الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
وبلغ رسوله المصطفى الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف.
Ñu ngi leen di nuyu. Ñun nag, ñun ñooy kuréel bi nga xamante ne ANCPS bi nekk ci région Diourbel, di bànqaas boo xamante ne ANCPS la bi nekk niveau national. Ñu amoon bis boo xamante ne Yàlla dafa dogaloon ñu bëggoon cee ñaanal way dawlu yi nga xam dañ ñu jiitu, ñu jàppee ko depuis 1960 wala lu ko jiitu ba suñu jonn Yàlla tey ji. Ñu jàppoon bisu le 25 bi, waroon leen cee ñaanal leen ci. Muy loo xamante ne nag bi mu egsee ci ñun, ginnaaw fi ñu nekk dafa nekk dëkk boo xamante ne barab bu yaakaaru, ñu ne ñu sasoo woon lépp lu jëmoon ci wàllu culte bi, mooy wàllum njàngum kaamil meeg ñaan yeeg yooyu. Yàlla dogal na biñ ci waxtaanee ak ki nga xamante ne sunu conseiller la, te Yàlla dogal muy yëngutu ci wàllu daara yi, Sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, ñu waxtaanoon ci ak moom ba am luñ ci tënkoon. Biñ ci réunion tamit, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne ci ANCPS niveau ci région Diourbel, am jaayante woon defoon suñu biir loo xam ne ñun membre yi ñun ñoo ko jaayante woon. Yàlla dogal ñu tàmbali woon àllarba bale paase njàngum kaamil yi ak basmala yi ak salaatu ala nabi. Tey nag di àllarba waat, di huitième jour bi, ñu doon tëj xatmu bi, ñu fekk si woon Sëñ Alaaji Njaay fii si daara ji ak tout tànk yi. Yàlla dogal nag ne def nañ 28 kaamil, daara ji jàngal nañ ñu ko. Ñun tamit ñi nga xam ne ñun ñooy membre yi nekk ci région bi, def nañ 30 000 basmala ak 2000 salaatu ala nabi yoo xamante ne membre ANCPS bi nekk ci région Diourbel ñoom ñoo ko def. Daara ji moom lim bi kawe na lool suñu jot, tax ñoom dañ ko dëppale ak arafi Touba muy 28, maanaam ñu jàpp ne 28 kaamil daal lañu wàccee kaamil lañ ci jàng. Ñuy sant nag ñi am xalaat bi, waaye di sant tamit daara yi nga xam ne doon nañ ñu jàppale ci wàllu woowu, ndax it wax dëgg Yàlla bi ngeen ko waxee sawar nañ ci lool, yombal nañ ñu ko lool, jàppand nañ ñu ko lool. Ñëpp nag bëggoon nañoo teew, membre yëpp bëggoon nañoo teew ci tëj bi, waaye Yàlla dogal xam nga tey dafa teel rek examen yi, ñëpp mënuñu woon a ñëw, waaye ñenn ñi ñëwal nañ leen, teewal leen ci barab bi. Ñuy ñaan lépp luñ fi jàng rek Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, fasal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, di ñaanal it ñi fi des Yàlla aar leen, defal leen ndam ci li ñuy liggéey, musal leen ci musiba ak balaa, ci def jàmm tamit ci réew mi, ndax it ñu ngi ci jamono yoo xamante ne réew mi yëngu na trop, te ñun ñuy yëngu ci waa fànn boobu ñoo gën a exposé wu. Kon ñun it ñu ngi tàbbal suñu bopp ci ñaan yooyu noonu, di ci ñaanal kilifa diine yëpp, di ci ñaanal tamit waa réew mi yëpp, di soññee tamit ñu gën a boole suñu bopp, gën a ànd cay gën a sellal tamit liggéey bi ñuy def. Di sant ñëpp ci membre yi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ANCPS Diourbel, ndax biñ ko waxee ba léegi ñoom ñëpp ku ci nekk tamit yëkkati nga sa alal def ci, boole ceeg réunion yaa ngi dagg say activité di ñëw réunion yi. Incha Allah loolu daal la newoon, ñu ngi koy jottali, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Li leen sabab seenu kii moom mooy seeni mbokk ñu doon seqal liggéey bi, di ay mbokk journaliste yi, moo xam ay cameraman lañ, moo xam ay journaliste yu daan def journal lañ, moo xam ay preneur de son lañ, bi ñu mën a doon rek, activité bi ñu doon yëngatu ci wàllu tasum xabaar, ñoom Yàlla dogal na ñu jiitu ji, maanaam ñi nga xam ne ñoo ci nelaw, ñoom la ñuy sàkkul ay ñaan. Ñu woowoon ma nag, waxoon ma ko, bëggoon ñu jàppale leen. Demee na ki bu réew lañ ko def ñu seq, waaye ñoom ñu féete woon, ñoom ñu dëkk Touba, ñu féete woon wàllu kaamil yi daal. Waaw, ñoom seen jëmmi bopp ñu ngi yor seeni kurus, liñ man ci ay salaatu ala nabi ay junni junni lañ ci def, basmala ay junni junni lañ ci def, xeeti ñaan yi liñ jàpp ne rek aw yiw la, Yàlla nañ fay ab yool, def nañ ci ay junni ñoom seen bopp safoo ko.
Ñaanal ko ñu seqaloon liggéey, ñaanal ko jullit ñëpp, ndax benn aaya Alxuraan Yàlla mën na cee xeet jullit ñëpp, ñi dund ak ñi faatu ñëpp, ndax Yàlla moom ci coobaram lay def. Kon yaakaar jooju lañ am ci ñun, moo tax bi ñu ko waxee ñu daal di wax suñu Cheikh, mu wax leen ko ngir yaakaar jooju bañ a tas daal. Ñu jàng na kaamil, Yàlla dogal comme ñaan ngeen 28 kaamil. Yoo laa waxoon suñu Cheikh loolu, dafa nañ fexe ba jàng 28, ndax li ñuy def ci bopp lañ koy defal. Maanaam sëñ Fall dafa waxoon ne boo fi bëggee yàgg, wax boo bëggee gudd fan te am njariñ, te dund am njariñ, da ngay jariñ ñi fi nekk, di ñaanal ñi fi nekkul. Amal njariñ ñi fi nekk, nee na booy amal njariñ ñi fi nekk, dañ lay ñaanal sa wërsëg di yokk di dolli. Boo ñaanal ñi fi nekkul, dañ lay ñaanal nga yàgg leen ñaanal, mooy nga yàgg gudd fan. Kon bu baax ñun sunu njariñ. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat al ahyaa, allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat al ahyaa, allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat. Yal na Yàlla def ci.